Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla tey julli di sëlmal ci ab yonente bi nga xam ne moom la tànn ak i ñooñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu As-Samadiyya Média, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, ak mbooleem kilifa yépp rek yi ne ci biir jataay bi. Waaye di teg nuyoo bi ci loxoy Sëriñ Sàmb mu jot leen ma nuyoo bi mbooleem waa daar ji yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ndokkeel ñépp nag ci bis bu tedd bii ñu nekk di nisfu Saxbaan, di 15 fan ci baraxlu, bis bii nga xam ne taarix du ko fàtte, mooy bis ba Cheikhul Xadim daje woon ak rakkam ji nga xam ne bi muy dem ci géej gi moom la bàyyee woon njaboot gi, muy maam Cerno Ibra Faati. Bi sëñ bi jógesee ci géej gi ba ñëw Ndar ca 15 fan ya lañ daje woon. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo yónni Cheikh Issa Diène mu ñëw wooy, mu dem wooy la ko maam Cerno. Kon ci bis bii di 15 fan ci la ndaje boobu amoon, ñu ciy màggal màggalug Daaru Muxti ngir fàttaliku daje boobu. Allahu akbar. Nga xam ne man diggante maam Cerno ak Cheikhul Xadim maa ngi koy xoole rek diggante Moussa ak Haruna. Waj'al li wasiiran min ahli Haruna axi usdud bihi asri wa asriku fi amri kay nusabbihaka kasira wa naskuraka kasira. Waaye bi yonent Yàlla ñaanee loolu, yonent Yàlla Moussa ñaanee loolu, sun borom defal na ko. Foofa rek laay xool maam Thierno ak Cheikhul Khadim. Waaye maam Thierno Yàlla dimbali na ko ba bi sëñ bi demee ci géej gi bàyyi ko fi ak njaboot gi. Bañ dellusiwaatee yab na ma laa taaxus bi lexyati wala bi raxsi, loolu amu fa. Lañ ko dénkoon téye na ko téyen wu rafet, sàmm na ko sàmminu wu rafet. Ni nga xamee ne taxawaay bu mucc ayib la. Kon loolu rek la may fàttali. Loolu sax Sëriñ Moussa Ka junj na ko, ndax Sëriñ Moussa Ka ne bis bam ganee àddina daldi takku la Bàmba xam ne lam doon sàkku, la Bàmba xam ne xam na lam doon sàkku. Fekkoon na Seex Bàmba di ñaan buur Yàlla jàmbaar ju xaskanoo ca Mbàkke Bàlla. Ba dim agsee ci naan keroog la maam Moor Xanta naa Seex Bàmba sa ñaan nga nangu na ki lay yor.
Moo tax Sëriñ Moussa Ka
xam naa ne sooy doon Rasulullahi mooy sama Aliyu mbaa Omar billahi su Bàmba doon Muusa mu dim Haaruna seeni mbir ak yooyu la mbir nuroo na.
indi way silsila boobu tàmbalee ko ci Soxna Jaara Buso ba ci Seydina Al Hasan mi nga xam ne mooy doomu Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Maryamu Ummu Ahmadul Mbakki doomi Sëriñ Busoobe may waliyu wa hiya bintu Ahmadu Busoobe xaadil qudaati saahibul uruba Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Hamad najlu aliyu muntamin li Hamad.
Seeni mbir ak yooyu la mbir nuroo na. Nee na keroog xale wa jëm doon jàng xale wa jëm doon jàng la fa taxaw baa ci naa Naa ko sooy amiru muy wasiiru sooy xutbu muy xawsu te moo lay suuru.
Wala di Xiisa fa huwa aliyu saliluhu abuhu min waliyi Wala di Usmaan ibnu Ibrahima wala di Ismaahila kun faima najlu Zakariya Ismaila najli Suleymaan Hawa Salila.
Fekkoon na Bambay jàng saaru xasasi ba ca fa arsalihu mahi la ko gisee. Kon mbir yooyu nuroo na foofu rek la ñuy xool
Noonu la ko toppee ba àgg ci
Maam Cerno Faati. Waaye Moom de bi ko sëriñ bi bàyyee ak ndénkaane li ba muy gisantewaat ak moom ci 15 fan ci Baraxlu lépp rafet na sàmm na ko.
Seydina Xasan. Ba àgg ci man intama lil xasanil musanna li waladil xasan Naala maxna salilu fatimatu salilu fatimata salili fatimata bintul Mustafa salla alayhi rabbuna kama stafa tamat juduudu jaaratallahi jaaratal ilahi ani bi Maryama bila tanaahi nasamaha al abdul karimu Muusa silsilatin afxamatil jaasuusa.
Kon kooku mooy Maam Cerno di al alimul allaama di al abdul ayman li Cheikh al Xadim nga xam ne moo nekkoon përëgub ndeyjoor bu Cheikh al Xadim di borom xam-xam bu fës bu ràññeeku di kenn ci jàmbaar yi nga xamee ne
Kon nii la askanu soxna Jaara
ñu ngi génne ci école ci madrasa Cheikh al Xadim
demee ba ci Seydina Xasan.
Ne woon kenu ci yoon wi.
Lii nag Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar daa mel ne mi ngi ko jëlee ca téereb Maam Jaara bi nga xamee ne Cheikh Mahamadul Basir mu sëñ Muntaxa moo ko bind.
Kooku mooy Cheikh Ibrahima Fati. Gane àddina
Téereb soxna Jaara la ci bu ñu wax ci dundu soxna Jaara
ci da ko sëñ Moussa waxee ca Poroxaan. Waaye daa mel ne ñu ngi ko joxee tur ci Ñaaba Kunda loola ci Saalum la.
ci wolof Ak mi ngi ko jëlee ci as-sayyidatu Jaaratullahi Mariama Buso al ummul misaliya te Abdourahman Moustapha Lo Ndaam def ko.
Ci atum ci atum sarfajin bi gàddaay bi amee 1000 at ak 283.
Kon
Ama sarfajin loolu la sëñ Moussa Ka wax.
mi ngi noonu. Ba tey ci aw askanam wu tedd wu baax wu yiw ci la Masamba Mariama Jóob di tagg soxna Jaara naan asiratun watanan
Loolu nag mooy tolloog 1866 bi gane yonent Yàlla Isaa gane àddina bi yonent Yàlla Isaa amee 1000 at ak 560 ak juróom benn.
sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana. Amma abuha axuha xaaluha fa hum xayrul masaayixi axlaaqan wa adyaana.
Kon ama sarfajin boo ko xoolee dalay jox atum 1866. Am na nag yeneen date yu ñu indi.
Baayam Mbokkam, nijaayam, ñoom daal ñooy gën gi sëriñ si ci jikko ak ci diine.
Am na ñu indi 1862, am na ñu indi 1863. Waaye day mel ne 1862 ak 1863 day mel ne booba Maam Mor Anta Sali demagul Poroxaan.
Bu dee ama abuha mooy baayam mooy Muhammad Busa, ñu gën koo xam ci Maam ma Busa Xawa.
Moo tax sarfajin gi daal ama sarfajin gi daal moo tolloog
Bu dee Maam ma Busa Xawa Mbaay, bu dee axuha mbokkam ma mooy Sëriñ Mouhamadou Bousso, ñu gën koo xam ci Sëriñ Busoobe.
1866. Gane àddina ci ñaari waajur yu tedd. Maam Mor Anta Sali mooy waajuram wu góor
Ñu gën koo xam ci Sëriñ Busoobe.
di doomi Maam Balla Aysa, di doomi Maam Maaram.
Ñu ngi ko denc Mbàkke Bawol, barabam di barab bu ñu siiwee ci nangu ñaan.
Waaye soxna Faati Isa Jóob Mooy waajuram wu jigéen di doomi Xafsa Mbàkke Lawbe Maram Xaj
Moo tax mi ngi gane àddina 1822 wala 1823 wala 1230 1238 ci gàddaay gi.
di doomi Ahmad Soxna Busa moom Xafsa Mbàkke Ahmad Soxna Busa di doomi Maam
Génn àddina 1312 ci gàddaay gi. 1822 ba 1895.
Waaye Maam Cerno doomi Soxna Faati Isa
Dund na 75 ans.
Doomi Xafsa Mbàkke Xafsa Mbàkke doomi Law Maram Xaj doomi Mustafa Lambaan
Wala 76 ans. Loolu la sëñ Mbàkke Busa bind. Tuwafiyal waalidu ama
doomi
Suba say
Alaj doomi maa damel Fatma Jeey. Foofa tamit ci wàllu Ture ga las Maamam askano
an xissi xumruhu wa xiila kunhu xay. Bu dee nag li mu wax ni amma xaaluha, nijaayam nag mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe, nga xam ne Cheikhul Xadim jàng na
Maam Cerno di doomi Soxna Faati Isa
ci ay loxoom.
Di doomi Soxna Xafsa Mbàkke di doomi Ahmad Soxna Busa di doomi Soxna Busa Soxna Busa di doomi Xamaat.
Moom Tafsir Mbàkke Ndumbe. Kon Soxna Jaara mi ngi noonu nitu juddu la. Soxna Jaara mi ngi gën a àddina 1833 ci atum miladiya.
Xamaat boobu nga xam ne moo jur Muhammad, mu jur Muhammad
Loolu mooy tolloog 1249 1250.
mu jur Maam Jaara. Kon
Ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe
nii la demee ci
ca Jolof. Mbusoobe ca Jolof.
Waaye Soxna Faati Isa mi jur Maam Cerno
Yàlla dogal ne dem naa fa, dem naa ca dëkk boobu.
Njaga Isa Jéeye ko jur.
Ay baayam ay maamam nag ñi nga jóge Jaloore
Modou Maxtar Ndumbe mi sañcoon Kokki te sëñ Tuubaa feral ne mooy sangub ñim jamonoonteel ci waa Kajoor.
ca Fuuta Tura. Dëkk la boo xam ne mi ngi nekk ci département Matam.
Kon gis nga foofu la bokk ci yow askan.
Am na ñu wax ne Mbàkke Bawol la gën a siiw la gën a àddina, waaye la gën a siiw, la gën a lëng mooy Mbusoobe ga ca Jolof.
Mook sëñ bi ñoo bokk Maam Mor Anta Sali ñu wëlbati ko seen ndey Bokk Ahmad Soxna Busa.
Fa la gane àddina.
Ndax da nga naan Cheikhul Khadim na soxna Jaara, soxna Asta Waalo, Ahmad Soxna Busa, Maam Cerno, soxna Faati Isa, soxna Xafsa, Ahmad soxna Busa.
Yaayam ju baax, ju tedd, ju fegu, ju sàmm, soxna Aysatu Waalo Mbàkke moo ko jàngal.
Moo tax ñoo bokk baay, waaye ay doomi ndey lañ.
Ba mokkal alxuraan, Bind ko.
Waaye ñoo bokkaat it Xamaat Busa di seen maam.
Xëy na booba ay atam du sori 10 at.
Kon ci askan wu tedd, askan wu sell, askan woo xam ne nii xam-xam, ragal Yàlla lañ leen xamee.
Noonu la jàngee téereb Dalaa'ilul Xayraat lil imaamil Jasuuli. Lu njëkk muy dem kër Maam Mor Anta Sali, fekk na mu mokkal ko. Téere boobu nga xam ne imaamul Jasuuli moo ko def.
Ba mu ganee àddina nag,
Te la tax mu def téere boobu mooy dafa am bis muy dox ci àll ba bëgg a jàpp, julli jot, mu bëgg a jàpp, mu ñëw ci teen, fekk fa ab baak, mu am jafe-jafe ngir génne ndox mi.
sëriñ bi bindal na ko fa jàngal na ko fa sapp mun jeer Bind téere jox ko
Fi mu taxaw noonu rek gis benn jigéen.
ndeyam Ngir ñu takkal ko.
Jigéen ne ko: "Ah, yow imaamul Jasuuli, sa xam-xam bu rëy bi ak kii yaa taxaw fii mënoo am ndox."
Kon Noonu la demee.
Soxna ndaw sa dafa tifli ci teen bi rek, ndox mi fuur jug.
Ba matee dal jàng.
Ba agsi ci imaamul Jasuuli, imaamul Jasuuli tànk ca la tolloog La tolloog lam soxla.
Ba matee dal jàng. Am na ñu wax ne sëriñ ñang lañ ko jébbal mu nekk fa ab diir.
Julli ba noppi laaj ndaw si ne ko: "Waaw, yow lii nga def nii, karaama gi lu la ko may?"
Ginnaaw ga waajuram jébbal ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhum ajmahin.
Mu ne ko: "Xanaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ma toll damay julli ci suñu borom." Ci la imaamul Jusooli waxee ne dana def téere boo xam ne dafay jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ bi jàngal ko Alquran ba mokkal
Téere boobu nga xam ne mooy téere bi ëpp njëkk, bi ëpp bi ëpp njarte, bi ëpp lu ñu koy jaay ci àddina bi ginnaaw bu alxuraan weesoo.
jàngal ko xeetu xam-xam yépp, fànn yépp, ba mujj di géej mbambulaan ci xam-xam.
Moom Dalaa'ilul Xayraat googu, boo demee ca Masaalikul Jinaan, dégg nga la fa Seexul Xadim wax ca wane ne moom kenn du yokkat ci di ko jàng.
Boo xoolee ñi jaar ci ay loxoom mu jàngal leen te ñu raw ci réew mi rek, ci ngay xamee kon xam-xam.
Téere boobu soxna Jaaratullahi da ko mokkaloon lu njëkk muy ñëw kër borom këram Maam Mor Anta Sali.
Ak Cheikh Mouhamadul Moustapha bi njëkk wuutu Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal. Ak Cheikh Mouhamadul Fadil moo ko jàngal.
Lu njëkk mu ñëw ci kër Cheikh Maam Mor Anta Sali, borom xam-xam bu màgg boobu.
Ak Cheikh Muxtaar Bintu Lo ak ñeneen ak ñeneen ñu bari Moo leen jàngal. Kon
Wax nañ ne nijaayam Tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko tafsiral alquran.
Bamba ko yar, Bamba ko yar, moo ko jàngal, moo ko
Ci moom la jàngee Mabaadiul Ulum ba mujj di borom xam-xam bu fés, géeju ci fànn yu bari ci fànn yi xam-xam.
Lépp lu ne ci moom rek. Cheikhul Khadim moo ko ci def. Moom Maam Cerno.
Lii sëñ Mbàkke Jóob Xadar nee na nañ ko xool ci an xayaati soxna Aysatu Waalo Mbàkke ci siyeeru Masaayixul Muridiyya bi nga xam ne daayiratu Qurratul Ayni ñoo ko def.
Lépp lu ne ci moom rek. Cheikhul Khadim moo ko ci def. Kon
Wolof lañ ko bind.
Mi ngi noonu.
Wala ñu xool ci téere bu ñuy wax xayaatu soxna Jaaratullaahi Buso al ummul misaali yi
Wax naa la sànq. Bi muy gane àddina wala bi mu gane àddina, Maam Mor Anta Nee na sëñ Tuubaa sa ñaan nangu na.
bi nga xam ne sëñ Mbàkke Jóob Xudar ak tuba yi moo ko def. Kon soxna Aysatu Waalo Mbàkke Mbusoobe la nekkoon ak sëriñ Mbusoobe.
Fekk na Cheikhul Khadim bi jàng alxuraan ba ci saaru xasas ba àgg ci wa aqi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni.
Soxna Aysatu Mbàkke.
Sëñ bi bindal na ko Sab'ul Munjiyaat.
Kon soxna Aysatu Waalo, soxna Asta Waalo di waajuru
Ku dem ci téere góor yàlla gi te Cheikh Khalil Mbàkke moom sëñ Moussa Absa bind ko, da nga ko fekk.
Cheikhul di waajuru soxna Jaara mii nuy waxtaanee.
Kon wax naa sànq ne ci loxoy Cheikhul Khadim la jàngee ba mokkal alxuraan.
Mu ngi génn àddina 1884.
Ci fukki atam ak
1884 la génn àddina.
Fànni xam-xam yëpp, fiq, tawhid ak fànni xam-xam yëpp mu jànge ko ci moom.
Ñu denc ko ca Naawel. Barabam di barab bu ñu xam. Bu siiwee nangu ñaan.
Am na ñu wax ne ku ñu wax sëñ Ñang jàngal na ko.
Bu siiwee nangu ñaan.
Jaar na ci sëñ Mor Baraama Jaxate di doomi Xaadima Jaxate Kala.
Te ku ko essayé rek danga ko gis barab bu bu gaaw la ci nangu ñaan.
Jànge fa ak luxatul arabiyya.
Barab soxna Asta Waalo. Kon soxna su tedd su baax soosu mooy waajuru
Ginnaaw loolu nag ba mu jàngee sëñ Tuubaa yar ko yor ko.
Soxna Asta Waalo.
Wax nañu sax léeg-léegi bi ko sëñ Tuubaa di jàngal mu tàmbale ko téere ba ci digg ba wala ne ko li ci des mbokk dimbale ko mbokkam.
Doonoon ku géeju ci xam-xam, yoroon ay taalibe di leen jàngal Mboolem xeetu fànn xam-xam yépp.
Li ci des mbokk
Barabam nag ku fa ñaan gudd fan loolu moom gaawee na ci gudd fan.
dimbale ko Mbokkam.
Lépp loo fa ñaan mu nangu, rawatina
Kon
gudd fan.
Sëriñ bi
Soxna Jaaratullaahi nag
def na ci moom loolu.
Li ma waxoon kon ne nituk judd la feeñ na.
Bari nañu jaare ci moom.
Moom de dafa ndeyu ci Mbàkke, baayu ci Buso.
Wax naa ko léegi. Ak Cheikh Mouhamad Lamine Baara jaar na ci moom.
Ni nga xamee ne Cheikhul Xadim dafa baayu ci Mbàkke, ndeyu ci Buso bi.
Sëñ Mouhamadan Koso moo ko jàngal. Cheikh Moukhtar Bintaloo, sëriñ ma Bàññi Njaay, Sëñ Cheikh Massamba Hassa.
Te Mbàkke ak Mbusoobe nag ñi nga ñi nga xamante fa ñuy wax Xobe si fa lañ xamante.
Sëñ Mor Roqee Bousso, sëñ Momar Sey ak ñeneen ñu bare bare. Sëñ Mor Sey.
Dañuy bañ mu gudd, waaye kon ñu ñëw ca loolu. Kon soxna Jaaratullahi mi ngi noonu, ay jikkoom ak meloom yu tedd ya.
Kon Loolu rek day wane
Soxna Jaaratullahi royukaay la woon, Jaamukatu Yàlla la woon, ku daan sellal ak jaamam Yàlla la.
xam-xamam. Day wane Ni mu géejo woon xam-xam.
Jaar ci tànki waajuram wa soxna Astawaalo ci taxawal guddi, bari koor, doonoon ko sàmm, doon ko am diine, dëggu ci ay waxam, Dëggu ci ay jëfam, doonoon muñkat, daawul werante, daawul jëw kenn, nekkoon ku ñaw, taqoog julli juróom yi ak naafile yi, doonoon borom yitte ju kawe kawe.
Moo tax Cheikh Mouhamadou Fall daan wax ne sunu baay Cerno dañoo jàngal bañ ne ar yar nu bañ ne nër yee ñu bañ na jar. Kooku mooy Maam Cerno Ndaamal Daaru. Kon kooku mooy Maam Cerno. Ku taq woon ak sëñ bi.
Lay tegtal loolu nag, nee nañu bi ñu ko waxee ne ko Ah,
Musta tàqale ko moom du ci ndawam du ci magam. Musta wuuteeg moom.
Dañ lay jox soxna, dañ lay jox borom kër boo xam day jàngale alxuraan.
Du ci ndawam, du ci Magam.
Soxna si daa ubbi kaamil bi yem ci maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum Walakin rasulallahi wa xaatima nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima.
Bi sëñ bi sañcee Tuubaa it bay dem Mbàkke Baari mu ànd ak moom foofu. Mu fay mu nekk ak moom. Bi sëñ bi di yónnee ci Ndar mu yónni ko.
Mu jàng aaya bi dane ah, bu toon aaya bii de ma wax ne kon fu ma jëm danaa fa am yonent, waaye comme que yonent bi nag mooy xaatimu nabiyina.
Bi sëñ bi dem ci géej bàyyee ko njaboot gi. Ileekal ahlu wal xiyaal.
Am na ñu ko nettali tamit, da leen nettali wane ne dafa doon xas moom ak
Maam Cerno taxawee loolu taxawin wu gën a rafet, taxawin wi gën a mat.
soxna Anta Njaay Waaye soxna Jaaratullahi Yàlla may na ko ay njaboot gu baax
Lépp sëñ bi bàyyi ko ci loxoom.
Joo xam ne nii jigéenu jamonoom lot nañ ci jur ku mel ne moom. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu,
Mu taxawe ko taxawin wi gën a mat, taxawin wi gën a rafet.
Sëriñ Mamoor Jaara ak Cheikh Habibullah ak soxna Fatimatu Mbàkke. Cheikh Habibullah mi ku yéeme woon la, daanaka rek ba muy toll ci mbootu bu ko soxna Jaara ci xuru Mbàkke, bu ko bootee romb daara ji rek mu tàmbalee tari alxuraan.
Moom Maam Cerno. Ginnaaw ga la jógee ñëw Mbàkke.
Moom sëñ Habibullah mi Moo wax Cheikhul Xadim ne ko Yaa may mujj ginnaaw fi ma nekk nii gent wéet.
Ak fam sañcoon ak la fa xew. peste ba fa amoon. Am na bis boo xam ne man juróom ñett nit wàcce nañ liggéey
Waaye de man de su ma la mujjoon ginnaaw du demee noonu.
ndax feebar boobu. Cheikh Mouhamadou Moustapha wopp Cheikh Mouhamadou Fadil noonu.
Bi yebal fa ku dem xooli Histoire bu gudd la Ba ni fa sëñ bi yebalee sëñ Bay Jaxate muy tey fee xuru Mbàkke.
Sëñ Baara. Waaye keroog la Maam Cerno wax boroomam ne ko doomi Cheikh Bamba yii jotee naa ko sama ruu ak sama ruuxu ndey muy soxna Faati Isa ak sama ruuxu ay doom mooy booba leer ak doom yooyu mu amoon.
Barabam Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu nee na dama siyaare barab bi bay génn, ma dégg lu solo sama nopp ne fii di lu fi waay ñaan ñu nangu ko te ku fi ñëw ñu jéggal la. Soxna sëñ Abdul Ahad moo dugg ci barabu sëñ Balla sëñ Habibullahi xuru Mbàkke ba génn am lu toll ak moo noppam ne ko fii di lu fi waay ñaan mu nangu te ku fi ñëw ñu jéggal la.
Xoolal taxawaay bu rafet bii. Sa mag ay doomam mu dénk la ko Nga nangoo jël sa ruu ak sa ruuxi doom ak sa ruuxi waajur ngir jotee leen, ngir jotee leen.
Loolu moom lu wér a wér la. Lu wér a wér la. Kon ñii ñooy njabootuk soxna Jaaratullahi.
Allahu akbar.
Sama turandoo Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke radiyallahu anhu wax ca téereem bu gànjuru ba Minanul Baaqil Xadim fi sirati Cheikhul Xadim di leeral mandarga yi ñu wax ne
Kon mu wuutu sëriñ bi nekkal ko fi téye njaboot Ba at yi sëñ bi def ci géej ba ci di gàddaay bi amee
soxna Jaaratullahi nekkoon na jigéen ju yiw,
1319.
Waaye jigéen ju sàmm,
Sëñ bi digal ko mu sañc Daarul Manaan.
Jigéen ju fegu, jigéen ju yiw ju fegu, ku am diine, ku bari julli, bari woor, bari sarxe.
Mu sañc Daarul Manaan ba ci Kafasin nag sëñ bi del si ci géej gi
Jaaratullahi Mariamu saalihatun afifatun daynatun kasirata salaati wa sawmi wa sadaqati.
ci la dajeek moom ci fukki fan ya juróom.
Nanguloon boromam.
Nga xam ne boo demee ci Irwa u Nadim da nga fekk Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana di wax Ne jot naa information te li ma jot wér na Ne Cheikh Ibrahima Fati bi sëñ bi demee ci géej gi te mooy 18 safar jooju
Nanguloon boromam li ko boromam sant yépp mu def ko. Taxaw ci ay war-waru diineem. La war diggam ak boromam mu taxaw ci. Waaye la war diggam ak ak Cheikhul Imam di Mamour Anta Sali mu taxaw ci.
ni sëñ bi ñibbisee
Wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuru'ati wa diini wa taharati.
ci fukki ci juróom-ñeenti fan ci baraxlu wala fukki fan ci baraxlu tolloog 11 novembre.
Sama turandoo nee na soxna Jaara da daan yar ak njabootam ci bañum rus ak diine ak laab, di leen nettali jaar jaaru gaa yu baax yi.
Bis yooyu yëpp Maam Cerno bàyyi fi suba ngoon ñuy jàngal sëriñ bi junni salaatul munjiya.
Te mooy allahumma salli ala sayyidina
Mu ne nag sëñ Basiru teg ca ne radiyallahu anhu bokk na ci ñaw ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ñëwam gu yéeme googu daana déglu soxna Jaara muy nettali lii, mu di ko wattu, nga xam ne moom sax togguñ ko jëf.
wa ala ali sayyidina Muhammadin salaatan tunajjina biha min jamiil ahwaali wal afaati wa taqdina biha jamiil haajaati Biha aqsal xayaati min jamiil xayraati fil xayaati wa
Togguñ ko jëf. Nee na am na ku ma wóolu ku ma nettali ne mas naa teew bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, te booba tu tànk la soxna Jaara naan min dax bi saalihin qiyaamu layli bokk na ci aaday gaa yu baax yi taxawe guddi.
suba ak ngoon lam yatruk la wala min as-salaati ala nabi
Booba sëñ bi sax moom dalagul jàng, waaye sëñ bi ci la jógee saa yu guddi jotee rek mu jug taxaw, te booba duggagul daara ja.
Kaamil suba
Dem ca ëtt Ci penc ma wéet fa di taxaw ngir baaxu ngir mën a tàmm xaadisu saalihiina ni mu ko déggee.
ak ngoon. lépp nag xirsan ala salaamata ala salaamati cheikhi Lépp rek ngir ngir bëgg sëñ bi mucc te sëñ bi
Te boobu Cheikhul Xadim duggagul sax daara.
Mu wut ñoo xam ne ni ñooy taxawe loolu, duñ ko sàggane ngoon ak guddi.
Kon
Ka leen jiitu woon mooy Samba Diop, ñu gën ko xam ci ma Samba Xassa.
soxna Jaara mi ngi noonu. Soxna Jaara mi ngi noonu. Nii ko sëñ Basiru melalee.
Loolu jëf ju rëy la loo xam ne taarix du ko Yaakaar naa mun ji salaatu mun ji ba léegi ñu ngi koy jàng Daaru Muxti.
Noonu la ko sëriñ Masamba Diop Ibnu Masamba Anta Ceebu
Maam Cerno nag bokk na ci ay meloom dañ daan joxe masala ci moom ci ak njub ak tege ci siraatal mustaqim ak ngoy ci alxuraan ak sunna.
melalee ca way yam ko doon way. Mutiatun rabba wa sayxu sayyidaha Ardatu afaaluha lillahi idmaana.
Dëddu àddina lool.
Ku toppoon boromam la.
Jàmbaare lool.
Ba mu koy tagg la wax dana soxna Jaara ku toppoon boromam la.
Tabe lool. Tedd lool.
Waaye toppam sang toppoon sangam ba Maamor Anta Sali.
Lii ku dem ci Téere Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy xalifa Maam Cerno danga ko fekk.
Noonu la ko Cheikh Massamba Jaara Mbay waxee radiyallahu.
Jàmbaar la woon, du tiit.
Mutiatan rabbaha
Ngoy ci diineem ak gëmam Yàlla.
wal walidina laha li kawniha fawqa jaaraatin wa jaaraatin.
Bi muy wuutu sëñ bi, sëñ bi di ko dénk njaboot gi, di ko fi bàyyi muy dem ci géej gi.
Noonu la al Cheikh Mouhamad Abdullahi al Alawi as-Sanqiiti rahimahullah waxee ca téere bu ñuy wax an nafahatul miskiya fi siiratil mbakki yi.
Booba mbir yi jaxasoo na. Booba tubaab bi not na réew mi. Ku am fit rek moo mën a taxawee loolu. Mu wuutu sëñ bi lu jege 8 at yu manqué tuuti.
Noonu la waxee tamit ne soxna Jaara moom itam bi mu àndeek sëriñ bi, bi mu àndeek sëriñ bi te sëriñ bi ñëwagul jamono, Musta julli musta julli ci tiim.
Allahu akbar. Di yar njaboot gi, di leen jàngal. Coono bu ne mu jot ko, mu daj ko. Coono bu ne mu mu jonjog moom Ngir taxawee masuuliya boobu.
Musta naan bëccëg ci jamono jooju.
Dem ba fanaan cim sàq moom ak waa kër sëñ bi, Njabootu sëñ bi ñi mu nekkaloon.
Xanaa mu am ngànt nga xam ne kon war la woon. Ba ni wax ja jeexee.
Xat-xat yi ak tartar yi lépp
Kon soxna Jaaratullahi
jonjog moom. Loolu jàmbaar dëgg.
Mi ngi noonu. Jigéen joo xam ne jaamukatub Yàlla la woon, ju siiwee barke ak yiw, mën a sarxe, mën a jëf lu baax, sax ci jaamu Yàlla, di moytanu ko yulant yi.
Jàmbaar dëgg dëgg mu mën loolu. Soo xoolee fi ngay xamee jàmbaaram mooy 40 kilomètre carré.
Kon
Ah, ku ko gar
soxna Jaaratullahi mi ngi noonu.
ngir ay tool Kooku jàmbaar la.
Jëfkat la woon, jaamukatu Yàlla la woon, boroom xam-xam la woon, ku amoon diine la woon, ku daan jëfe diineem la woon, ku ragal Yàlla la woon, Jaamukatu Yàlla la woon dëgg dëgg dëgg.
Li ma wax yëpp boo demee ci ak Cheikh Ibrahima Faati fii ayaamihi ab xalifaam Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ bind ko. Maam Cerno Jaamukatu Yàlla la woon.
Jaamukatu Yàlla.
Boole woon sariha ak xaqiqatu.
Waaye Àgg ci jaamu Yàlla, àgg ci jaamu Yàlla Ba am maqaamam
Ragaloon Yàlla lool. Lépp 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 Yàlla tere mu sori ko.
mu jaamu moo tax ñu naan ko jaaratullahi. Allahu akbar. Soxna Jaara mooy jaaratullahi, Cheikhul Xadim mooy jaarul badi te mooy jaarullahi.
Julli juróom daan ko taxawal ci jàkkaam ja.
Allahu akbar. Bu dee ci biir këram it, bu dee ci biir këram soxna jaaratullahi ku daan rafetal la gépp ko rafetal jëme ca ñam bokkaloon Maam Mor Anta Sali ak ay
Saxoo jàng alxuraan, amoon dog bu muy jàng ci bëccëg gi ak dog bu muy jàng ci guddi gi, di jiite jàkka ja, faaliwu ca taw, faaliwu ca lëndëm Te kat Daa amoon farlu ba jàkka ji kenn du fa julli lu dul ku jàpp.
dëkkandoom. Am na ñu wax ne am na waxtaan wu mos a dox diggam ak soxna Anta Njaay,
Ngir jëfandikoo xadis bi laa salaata liman laa wudu'a lahu.
te wax nañ ne ak ñëwam ci kër Maam Mor Anta Sali ci soxna Anta Njaay la jaare. Mu tam jigéen ju baax la soxna Anta Njaay.
Boo demee ci téereb Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ bi,
Waxtaanu mos a dox seen diggante.
Da nga fekk mu ne am na ku ñuy wax Mor Anta Sil.
Soxna Anta Njaay ne ko fii de danaa fi jur jant ak weer.
Bokkoon na ci ay taalibeem, amoon ngànt ay góom ci tànkam ba tax
Soxna Jaara ne ko waaw, bu subaa danaa la tontu incha allah.
Munta jàpp. Bi ko maam Cerno gisee muy tiim, mu ne ko lu tax ngay tiim?
Ba mu xëy suba ne ko man de fii dinaa fi jur asamaan Soo xam ne ci biiram ci la jant bi ak weer wi ak biddiw yi di nekk.
Ngant sama tànk yi.
Allahu akbar.
Def ay taabak ak yu demee noonu.
Kon Kujje
Nga xam ne saa yu laalee ndox rek tànk bi day mel ne xaw a néew.
ci am doom ju baax, Am doom ju ragal Yàlla, am doom ju jariñ ak nitam.
Maam Cerno dana ko jàppal njàpp.
Foofa la kujje war a doone.
Di la ci dal te xam say
Waaye du ko xew léegi. Kujje gii moom kujje gu baax la.
kooku continue Jàpp daal di wér mel ne dara musa nekk ci moom.
Te kenn ku ne la nga waxoon Sun borom may na la ko.
Kon ku ku boole woon sarixa la ak xaqiqa.
Kon Soxna Jaara mi ngi noonu.
Lu mas a bay, lu mas a am, jël na lépp jox ko Cheikhul Khadim.
Kon li ëpp nag ci dundam Mbàkke Bawal
Lu mas a liggéey rek
ak
du ko jëfandikoo ak njabootam du ko jëfandikoo, indi na ko jox ko Cheikhul Khadim.
Xuru Mbàkke. Poroxaan yàgguñu fa. Poroxaan ci 65, fin wu 65 lañ fa dem.
Allahu akbar. Nga xam ne dongo yi njëlbéen guddi gi la ñuy noppalu tuuti
Soxna si def fa la des ci 65 66 ba wàccub liggéey.
Ci jàng ay xasiida.
Kon li ëpp ci dundu Soxna Jaara Mbusoobe, Jolof, Mbàkke,
Su waxtu njël jotee ñu dem ci tool ya. Su waxtu julli jotee ñu bàyyi liggéey ba dem julli.
Xuru Mbàkke.
Te ku ci ne da ngay ànd ak njàpp.
Kon wax nañ ne am na bis sëñ bi téyew la ko sàkket.
Kon maam Cerno daal mi ngi noonu, borom xam-xam la woon, ku daan jëfee xam-xam la woon.
Ngelaw la sàqi mu téye ko téye ko ba Maam Mor Anta Sali génn di julli si fajar, fekk mu téye ko.
Boole woon sariha ak xaqiqa.
Mu ne ko looy def fii? Mu ne ko yaa ma digaloon ma téye xer wii
Sos ay dëkk.
Te digaloo ma ma bàyyi.
Wax naa ko Daarul Muxti ci ndigalu sëñ bi ak yëm goraat yëpp ba mat 40 kilomètre Carré ngir jàng ak jàngale ak faggu lu lew.
Loolu Xuru Mbàkke la xewee. Wax nañ ne sëñ bi mos na koo tàngal loo kafe Amul matt mu xar kaaram. Yooyu yëpp ci jëfi Soxna Jaara sa la bokk.
Allahu akbar. Kon boole sariha ak xaqiqa ba noppi Boole woon di ab tap
Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moom Soxna Jaaratullahi.
Lool nekk jawaat.
Kon
Nekk
Soxna Jaara mi ngi noonu.
Léegi-léegi daana jël génn guddi boole ci lu mat 10 wala 6 ci génn guddi, takkal leen soxna, joxal leen can ak la ca war Yëpp.
Nekkoon al ummul misaali nekkoon royuwaay, nekkoon xakimatun, nekkoon ku fës.
Soo xoolee bayit yi ko ak Cheikh Mahamadil Fadil defal di ko tagg ci baxru tawil naan ataytu ilal mixtaay fii daari il muxti
Kon nekkoon xakim, nekkoon boroom xam-xam.
Saqwal xabdi minni bil basti xamidil xisaali saabitil jaxti xalifu nada fi xisbi
Kon Soxna Jaara mi ngi noonu, mi ngi génn àddina 1866 te ci mujj 1865 la ñëw Poroxaan.
wal xaxti. Nga xam ne ñaari bayit yi
Foofu ca Poroxaan fa lañ ko denc.
Day wane tedd gi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Faati làmboo.
Te 33 at rek la am. Te xam naa bi muy génn àddina Sëriñ bi du weesu ay bu fekkee ñi wax ne mi ngi génn àddina 1855 56, ay atam du sori 10 at.
Tab gi nekk ci moom, baax gi ne ci moom, mën a joxe gi ne ci moom, bu naqaree bu neexee moom la Cheikh Mahamadul Fadil
Ñu denc ko Poroxaan di barab bu siiwe.
Ataytu ilal mixtaa yi, gis nga baatub mixtaa la ko jox.
Ñaan di barab Bopp barab bu yéeme la.
Al mixtaa joxaa joxe waa kon fii daarihil muxti.
Kon Soxna Jaaratullahi mi ngi noonu.
Nekkoon ku sàmm,
Nituk jikko la, nituk jëf la, nituk
ku wàcce boppam, sax ci sant Yàlla. Lépp lu xaw buñ ko waxee mu ne alhamdulilah.
nituk Judd la. Xam nga judd dafa am solo lool. Baaxi bokk moo di ab yóbbal.
Mi ngi noonu.
Waaye boo amee yóbbal ba noppi nag fax ak raw moo des. Li sëñ Bay Jaxate dénkoon sëñ Laat.
Jikko woon àddina lool
Soxna Jaara am na ab judd ba rafet, moo di yóbbal, waaye fax na raw fax na ba raw.
nekkoon murit saadix, koo xam ne dafa jeex tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa Te loolu Sëriñ Tuubaa seedeel na ko, dana ci ñëw.
Kon jigéen ju bëgg roy waaye Soxna Jaaratullahi mi ngi noonu, mat na roy waay ci jigéen ñëpp.
Di ab murit saadix.
Ca sell ga, ca maanu ga, ca tab ga, ca baax ga, ca rafetal ga.
Te loolu Cheikhul Xadim moo ko
Waaye Soxna Jaara nañ ko roy ci topp borom kër.
Cheikhul Xadim wax na ko.
Tey jamono ji ñu toll, jamono soxla na jigéen ñi jàngaat Soxna Jaara roy ko diggam ak Maam Mor Anta Sali.
Nee na ko ayyuhal masbuuxu bi xubbina alladi laa yusbahu bihi illa sahidun laa yasqa abada. Yow mi nga xam ne dañ laa rendi ci bëgguñu te loolu kat paaka bëgg ma duñ ci rendi lu dul
Jamono ji ñuy woote émancipation de la femme, jamono ji ñuy woote égalité entre hommes et femmes, Jamono jii war nañu jëlaat soxna Jaaratullaahi Jàng ko ba
Texe goo xam ne ak texee di du nekk ci ginnaaw. Am na fu ko sëñ bi ne ko al muhibbul adib.
Di ko dundee nag, nga xam ne soxna Jaaratullaahi ay jikkoom ak kiyam dañ koy def modèle de vie.
Loolu yëpp sëñ bi mi ngi koy seedeel Cofeel gi maam Cerno am ci moom.
Kon soxna Jaaratullaahi mi ngi noonu. Wax nañ ne sax Sëriñ Tuubaa Doom yi nga dégg mu naan muslimatu, yooyu yëpp jikkoy soxna Jaara moom lay jël.
Am na fu mu ne ko ayyuhal muridu saadiq Ibrahima. Feneen mu ne ayyuhal muridu saadiq muhibbul adib. Kon loolu yëpp
Muslimatu mooy ki gëm Yàlla.
Sëñ bi seedeel na ko loolu.
Ki Ki muslimatun.
Sëñ bi seedeel na ko ne moom mooy bras droit am.
jébbalu ci Yàlla, ki pratique l'islam. Moominatun la croyante, ki gëm Yàlla.
Isa ataaka Adudi kitaabi fakarimal kitaaba bil mataabi.
Muhsinatun. Muhsinatu Yëpp gis nga ay turu doomi sëñ Tuubaa la, waaye am na ñu wax ne sëñ bi soxna Jaara leen tuddee.
Wax na ne Ibrahima allati lam yufaariqni laa fi sixarihi wala fi kibarihi.
Taahiratu. Mashkuratu, yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne nii ci jikkoy soxna Jaara lay dellu.
Waxaat ne musta tàqali ko man du ci ndawam,
Ndax soxna Jaara moominatun la woon, muhsinatun la woon, moom muslimatun la woon, Taahiratun la woon, maskuratun.
du ci magam. Bi sëñ bi dem ci géej gi bàyyi ko ak njaboot gi mu nekk Nekk naay bam nekk
Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Xam naa maa ngi dog ngant di jéggalu.
Bras droit.
Xam-xam bi bariwul te làmmiñ wi leerul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Diggam ak sëñ bi nag Kon diggante bu dëgër la, tàmbalee ci ndawam ba ci ak magam. Sëñ bi daan wéet ak moom di ko waajal. Bi Maam Mor Anta Sali wàcc liggéey, sëñ bi ne Ceerno ak kaamil bi doy na ko. Nekkoon bras droit sëriñ bi, ni ko Alxuraan waxee rek ci diggante Moussa ak Haaruna, sanasudu adaduka bi axika. Ni Haaruna meloon ci Moussa rek noonu la mel ci Seexul Xadim. Wax naa moom la sëñ bi bàyyi ak njaboot ga ak lépp bi muy dem ci géej gi. Ñi fi nekkoon di njabootu sëñ bi mu taxaw leen ba ñu jàng Alxuraan, jàng xam-xam. Nga xam ne Cheikh Mahamadul Fadil, Cheikh Mahamadou Moussa, bi sëñ bi dafa ñibbisi fekk na ñoom ñëpp ñu jeexal njàngum Alxuraan. Kon diggam ak sëriñ bi moom mi ngi noonu. Gis nga sax sëñ bi am na lettre bu mu ko bind, am na lettre bu mu bind maam Thierno. Waaye boo xoolee lettre boobu rek ci ngay xamee dimension maam Thierno ak wàccuwaayam. Ku sëñ bi wóolu woon la ci biir, wóolu ko ci biti. Lettre bi moo tàmbalee ci li ko sëñ bi wax, muy lu yéeme, te moo tàmbalee ci ginnaaw ba mu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw ba mu jullee ci yonent bi sallallahu, ba mu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaw, da ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Mi ngi tàmbalee lettre bi ci bismillahi rahmaani rahim, tudd Yàlla mi rahmaani rahim, ne saa yu sa bët tegee ci araf yi, na nga xam ne ki ko bind, ki bind araf yi gërëm na la ngërëm loo xam ni am mer amul ginnaawam ba faw. Te ki bind araf yi mi ngi lay sàkkul ci Yàlla mu barkeel mu kawe ma loo xam ne nii sa mbooleem xeet, sa mbooleem kem yépp danañu ci ñee. Na sa xel dal te bul sikki sàkka ci lii ma la wax nii, ci sun borom la jógee jaar ci man rek. Mata taxaw aynuka ala hadihi alhurufi fa tayqan bi anna katibaha raadin anka ridan la suxta baxdahu abada, wa annahu talibun min Allahi tabaraka wa taala ma yuxbituka fihi jami amsalika, fatib nafsan wa qarrir aynan wala tusakka fi kawni hada min rabbika ilayka bi wasitatihi, wallahu ala ma naqulu wakilun. Kon yépp li muy tegtale mooy loolu. Am na feneen sax foo xam ne loolu la ko wax, ne ko wa an yatluba laka maa yuxbituka fihi kasiran min amsalika fil xaali wal maali, wal tatibi nafs wal taqrir ayn. Maa ngi lay sàkkul ci sa borom Loo xam ne nii ñu bari say kem dana la ci ñee ci li teew ak ci li ñëw. Kon na sa xel dal. Am na feneen fu mu ko bind ne: bismillahi rahmaani wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sallam wa baraka wa allama muridi Ibrahima bi annahu mardiyun anhu ridan la suxta ba'dahu. Sama murid bii di Ibrahima na xam ne gërëm naa ko ngërëm loo xam ne am mer amul ci ginnaawam. Te it na xam ne sun borom wuññil na ko ay makaarix yoo xam ne nii xaw tuuti mu dal ci kawam, waaye wuññil nañ ko. Kon yooyu yëpp day tegtale diggante sëñ bi ak maam Thierno. Moo tax sëñ Moussa Ka ne, sëñ Tuubaa nee na su ma doon ab dëkk, Cernoy yoon ba jëm si ci man, ku sóobu tàggoog bon wa. Dellu wax ne yéem naa ko ngir lu mos a xam man la ko jox, maa ko gënal boppam, te ku mu jox du la ñax. Allahu akbar. Yéem naa ko ngir fu ma nekk, fu ma nekk, fu ma newul la Cerno daa yemale, xaajawul defal. Yéem naa ko ngir su ma gisul man Bàmba, du tee mu xam saag jublu ngir yonen ba. Bàgg ci ne xam na ci man loo xam ne kenn xamul ko, xam na ci man loo xam ni kenn xamul ko. Sëñ Musaa Ka ne Cheikh Bamba nee woon na Cheikh Masamba Caat ma, Cheikh Bamba nee woon na Cheikh Masamba Caat ma, su ma mbindeef doon xam Birahim xam ma. Yi ma wax, ku dem ci marché borom daaru danga ko fa fekk, muy waxi Cheikhul Xadim. Waaw, nee na sëñ Musaa Ka nee na sëñ Tuubaa nee na yéem naa ko ngir lam xam ci man te waxu ko, ak la mu xam ci ay xaraf te jàng ko. Yéem na ma ngir xam-xam ba lam bari bari, xam na ne maay baxarul xurumi, maa sori. Yéem naa ko ngir lu mu mas a xam man la ko jox, maa ko gënal boppam, te kum jox du la ñax. Yéem na ma ngir lu mu la jox lu mu rëy rëy, lu mu ma jox lu mu ma jox lu mu rëy rëy, ma jox ko mi def yi bu delsee naa cey. Yéem naa ko ngir lu ma ko jox lu mu sew sew mu denc, waaye musuma laaj musta bew. Allahu akbar. Yooyu yëpp kon yu am solo la. Waaye maam Thierno noonu la nekkoon joxe waa kon addiya, ku mënoon a joxe addiya la. Lu ne jox na ko sëñ bi, boole sariha boole xaqiqa. Wax naa ko sànq, ñaari yoon la mos a tiim ci dundam, te ba mu amee ndox da ko fay. Kon loola xam ngeen lu am solo la. Lu ne jox na ko sëñ bi ci àddiya, lu ne rek jox na ko sëñ bi ci àddiya moom maam Thierno. Kon maam Thierno mi ngi noonu, nitu xam-xam, nit ku sàmm, ku am dogu, ku jàmbaare, ku am xab-xariya, ku am xel. Ni ko sama turandoo waxee ci téeréem ba, ar rajulu al Cheikh Ibrahim ala damasatihi wa sakinatihi daxitun laa yuxda. Nga xam ne dañ daan dóor masala ci moom ci ak dëggu ak ragal Yàlla ak jub, nekkoon joxewaa kon di dimbali faqiir yi ak miskin yi, mboolem jikko yu tedd yépp nekkoon ci moom, di dimbali nit ñi ci waxtu jafe ak waxtu wu yombee. Nga xam ne foo ko fekk rek mi ngi ci loolu. Waaye boole woon ay jikko yu naqare boole. Boo xoolee li sëñ Moussa Ka wax ci moom ci wàllu jikkoom, ma nga naan ak jaxasoo du ko teree ibaada, kenn mënu koo defloo bidaa mbaa aada. Dëneerlu ga ak yee xam ga ak diibam ga du tax mu fàtte senn saa wetam ga.
Noppeem ga ba mu mel ne daf laa fàtte te di te teewu koo dañ kumpa Cerno sotti. Musula rët, musula tiit, du jaaxle, musoo fi koo kalaame bor moo baaxle, musoo fi koo jiiñu dërëm di giñ loo, musula waatoo mbaa mu dox di jañlu. Ñeme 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 ba mel ne ak gar, te far ragal Yàlla ba mel ne baqar. Xoolal jikko yooyu. Te waxe wax xatt ba mel ne xetar, te far la wet domm ba mel ne am xar. Tabe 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 ba mel ne mar-mar, te xaaye xaay ba mel ne par-par. Faqir yoon fa taaqi Daaru Muxti xamal na leen daaxif ya duñ ko fàtte. Kon yooyu jikko yu am solo la. Kon moo tax Sëñ Musaa Ka ne Bàmbaa ko jàngal Alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba xam ndam. Bàmbaa ko yor yor ko ci waxtu si xari, mus la tàggoog moom li waxtu ci mari, musula juyoog ndigal Cheikh Bamba, musula fanaan furu fa suuf fa der ba. Buy dem mu yor satalaak deram ba ak téere baak daaja saf laram ba. Allahu akbar. Kon nii la meloon. Gis nga bi sëñ bi dem seeti maam As Kamara Ndar, maam Cerno la àndal, moo yenu junni ngurdu ya boole yor yore sëñ ba. Bu ñu àggee Ndarit luñ fa mos maam Cerno moo ko yalwaane. Kon daal maam Cerno mi ngi noonu, nit la, nit ku mat la. Wet goo ko xool rek mu mat sëkk lam doon di gën gi wutaay. Waaye ni ma ko waxee woon rek, ku xool diggante maam Cerno ak Cheikhul Khadim, sa xel dana dem diggante Moussa ak Haruna. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon maa ngi dog ngànt di jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.